Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di yéemu lool nag ci jotaay bi, ndax da ngeen fi firi ñaar yu am solo, muy théorie ak pratique. Théorie, sëñ Seex Géey firi na ko, mooy ñoom dañoo jàpp ne théorie mooy wax. Wax mission la. Yéen xam ngeen bu baax ci alxuraan, yonentu Yàlla Muusa amoon na jafe-jafe ci wax, waaye dafa mujj Yàlla ñaan Yàlla mu décréter Aaroona mu di ko waxal. Wa axi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'i. Kon dafa mel ne moo créé, bu doon ci ñoo bokk, waaye kon moo ne ko wutal ma géwél bu ma waxal. Waxuma nag géwél yi caaxaan, Seex, yow jàmbaar nga, waxuma la. Kon wax du caaxaan. Wax kay la cay caaxaan mooy lu amul njariñ, waaye wax ji nga xam ne mooy lii ngeen di def ak imaam, kooku mooy diine. Amul benn yonent bu mas a wàcc nekk ab luu. Waxuma la sax nekk lu, waaye fokk nga nekk ku am slogan, maanaam di wax wax juñ mën a dégg. Kon alxuraan ñëw, kon loolu du bokkul ak théorie. Théorie mooy feeñal dara ci kaw te dara newu ca suuf te amul njariñ. Dëgg la, ñuy jàng bu dee mathématique wala bu mu mën di doon, danañ la jox ay théorie nga di ko tas, waaye tas ga lañu tax ñu di ko wax, wante bu tasul du tudd. Kon xalaat la rek wala lu ñu gis la rek. Kon loolu ci la bokk. Li ngeen di def bokkul ci loolu. Yéen da ngeen di def loo xam ne mooy base bi. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu consul, di ko sant bu baax, moom mi fi teewal gouvernement Sénégal ak président de la République Macky Sall. Di nuyu kilifa yi yépp ñi fi nekk di ay bokk, sëñ Mamoun jiitu ci ak sunu rakk yi. Di fi nuyu boroom xam-xam yi fi nekk ak mbokk ji jullit yi. Saa Daawuda, maa ngi lay nuyu bu baax. Saar, dégg naa wax bi bu baax. Parce que démb bi may dem di ñuy décorer kii bi, dama ko wax sëñ Babacar mu yónni doomam Habib, que dama ko ne yëf yi lii ngeen di def, xam ngeen ne li leen fi dajale du parti, maanaam du parparloo laa bëgg a wax, diine la. Diine nag, problème bi mu am mooy problème mu gëm. Léeg-léeg ngeen dégg ko ñu di ko wax, xaalatil arabu la wax, moo xam wala xaalatil arabu, Yàllaa xam. Amana qul lam tu'minu walakin xooloo aslam na. Kon islam ni ko yonent bi Jibril firee la yonent bi, bi mu koy laaj teñ ne moo ñëw comme melo nit moo xam, def ko ne lan la, mu ne ko mooy nga wax. Kooku lu ci kaw la, nit mën naa wax lu mu gëmul. Nga jëf muy julli wala nga woor, nit mën na koo def parce que ñëpp a ngi koy def. Asaka sax nit mën naa joxe xaalisam di jublu ci lu baax te fekk la ca biir du loolu. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la nit man di def ci kaw te fekk du ko gëm ba Yàlla du ko valider bu àndut ak ngëm. Ngëm nag dafa yombul, dafa yombul. Yàlla moo ci dimbali nit. Loolu moo tabax mboolem yonent yi, li ñuy bari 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 bari, coow li lépp ak wax ja lu mu bare ak téere yeeg Tooraat, Tawreet ak Linjiil ak Alxuraan, lépp la ca am solo al imaan rek moom lay indi, mooy baasu diine. Yàlla loolu la nu Sant boo ko bëggee nag, wala nga jaar foo ko mën a amee, mu dimbale la ci. Loolu moo tax mu yebal ay yonente ñu ñëw di wax nit ñi lu ne, ñu di leen ko wax, ñu di leen weddi, di leen won ay xar baax, ñu ne ak njabar la. Njabar sax xar baax la, ndax loo xam ne nit mënu ko, loolu la. Waaye nga gëme gise ko ci kanam anamu Yàlla, nga xam ne lii la duñ bokk. Loolu lu ne yonent yi def na ko, waaye foofu lañ koy féetale. Kon nag bu yonent amatul, ay nit yu baax ñëw, Sëñ Tuubaa bokk ci ak mag ñooñu mu ko bokkaloon, mooy Cheikh, buñ ko lim, Cheikh Sidi Hadj Malick, ñoom ak mag ñu baax ñi. Ñoom ni may wax rek, jógal seen bopp wuti Yàlla ba am, xam ne lii nag du lu yomb loo xam ne ku ne mën nga caa joti, ñu wëlbatiku taxaw taxawaay boo xam ne yonent yi loolu moo doon seen mission. Yàlla defal leen ca ndam ñoom. Te damay wax waxtu bu nekk, yonent yi bare na ci ñoo xam ne amuñu ndam, ndax amul ndam mooy ña nga woowoon, ñenn ñi dañ laa mujj sax faat, ñi ci des ba nga dëddee lañ ba, ña ca des sonn nga lool te taxul ñu am, ñi ca des dem nga ba xaddi, lu ne am na ci yonent yi. Ñoom nag ñu ñëw egguñu foofu ci yow, du ñu ay yonent ndax amuñu mission bi. Kon foofu théorie baax na fa, pratique baax na fa. Théorie bi mooy li ngay wax nit ki ak li nga koy won, mu mën koo teg bëtam, mu mën koo gis, mën koo xam. Mooy wax yi ngeen di wax. Nit mën naa wax lu bari ci alxuraan rek, xadis, mais boo ko waxee ba noppi day jaar ci nopp dem. Waaye am na ki ko war a wax, bu ko waxee te xam ko te gëm ko, bu ko waxee ñëpp dégg ko. Loolu mooy tax ñoom ñu am réussite gi ñu am, dem sax far loolu continuer. Yéen ñii tamit, Yàlla dimbale nu ban am ku nu woon Yàlla, parce que Yàlla yombul. Bu yomboon, bu yebalee ab yonent bi, balaa dem, balaa yonent baa dem, ñëpp gëm ko. Kon ñi am seen stratégie, am ngërëmul Yàlla, dem ba gis ne mën ngaa jax, mën ngaa def ci nit loo xam ne, wala nga won ko, wala nga mu xoole ci yow loo xam ne mën naa gëm Yàlla. Mais boobu stratégie am na, loolu du lu yomb. Lislaam, ku ne xam na bu baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu daj, ku ne xam na fi mu jaar, nga xam ne moo mujj ramasser lépp, ñu dajale ko muy lislaam yi ak imaan boobu buy ànd ak imaan, ci lay xàjjale loolu. Waaye bu njëkk loolu amoon na. Kon nag lii rek dafa koy wone, damay wone, damay wax toujours ne laaj bi day am ay façon. Bii diine la: xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Lii ngeen di def du tëddeesuloo ko ab laaj, mooy lu ñuy war a jël ci lu ngeen di war a joxe la, ñu di leen wan nu ngeen koy joxee. Boo gisee ñu naan ñun du ñu laaj, dafa am ñu ko diaboliser. Laaj def ci sa bopp wala yaa xam. Waaye lii nga xam ne mooy jël li Yàlla digle ne jël leen ci nit ñi loo xam ne ci ñëw seen alal ngeen koy wax ko yonent bi, ndax loolu moo leen di raf, moo leen di setal. Bu ko defee ngeen ñaanal leen, lu ngeen ñaan Yàlla am ko, ndax moo leen di dalal. Kooku ndigalul Yàlla la. Kon lii ngeen def di ko def muy daje di la di defee ak ñii ci joxe, kenn ku ne xam nga ne damay wax ne njistal kenn du ko def, ah, warul nekk, ndax perte de temps la ak jël sa alal joxe ko ba noppi ñàkk ko am ca bàkkaar. Defe naa loolu nit du ko def. Sànq ñi ñëpp, yéen ñëpp, sëñ Caam, loolu sax El Hadj wax na ko léegi. Xëy na wax gi sax léeg-léeg, ndax damay wax ne ñaari mbir dafa am. Joxe ci sa biirum néeg ne nit ki Maag yow rek la ak Yàlla la, bu ko kenn xam. Kooku nit dana ko def, waaye buñ ko waxee tamit du la naqari, ndax mën naa am mu soññ ñeneen. Am jox boo xam ne danga naan nit ki bu ko kenn yëg, waaye buñ ko waxee dana la neex. Loolu Yàlla na ci Yàlla musal, te xam naa ne fii amu fi. Am boo xam ne nag danga naan nit ki maag yow rek ak Yàlla la, bu ko kenn yëg, waaye waxuma da ngay bëgg sax nit yëg ko, waaye da ngay bëgg bu koy wax boole ca daf ma ne woon kat bu ko kenn yëg. Loolu it dana di am, Yàlla na ci Yàlla musal. Li ma gis nag, ngeen di jël seeni alal ñu di ko wax, ñu di leen wax li tax, kooku mooy li Alxuraan digle, Yàlla digle ko, ngeen di ko def. Yàlla na leen Yàlla fay, te lam ci diggee sottil leen ko, defal leen ko. Li El Hadj wax consul, dara nekku ci, ndax man maa doon def caa mii laay ñëw su ñëwee, waxuma ko parce que aw ma boobu, wax naa rek ne leen njësal moom perte de temps la, jël sa àll ñàkk ko ba noppi am ca bàkkaar moom, kooku nit du ko def. Waaye man maa koy wax su ñëwee Sénégal, ma ne ko la may samay liggéey naa la defal segu nangam, nga dem seet noo ko soppee yóbbu ko, ndax ma defe ko foofa moo ma gënal. Ndax xëy na bu ma ko defee fii sax am na gaa yoo xam dañuy defe ne foofu boo fi ñëwee da ngay ramasser xaalis, wallaay du loolu. Sunuy salaire kese du ma ko wax de pour wax de, ndax ñun bokkuñ, du ñu dugg ci magum jëmm mu lay jox alalam ñaari dërëmam sax te Yàlla rek tax, kooku duñ ci dugg. Waaye nag dafa am ñoo xam ne seen gis-gis dafa gàtt, defe nañ ne li war a boole nit ak nit ak yéen mooy alal, mais kooku gor du ko def. En tout cas ñun de bokkuñu ci, ndaxte nit ki nga xam ne moo tax may wax toujours ne fi ngeen nuy xool nga xam ne sunuy Sëñ Touba la wala Cheikh Sidi Hadj Malick wala Cheikh Abdoulaye Niass, maanaam ak kilifa diine yi ngeen nuy xool, kooku loolu bu fekkente ne doyul nit, kooku responsabilité la. Buñ ca boolee nag di la ca wormaal ak di la ca teral, kooku ba tey bul jóg ci cadre mu nekk responsable la nga seq ak ñoom di ko def, mooy won leen la tax ñu di ko def. Bu dee nguur nag, kooku dadul sori. Loolu moo tax waxtu wu nekk suñ ñëwee ma ne ko lu ñuy def nañ dem ba ca foofa, ma jël ko ci sama alal, ndax damay liggéey comme ñëpp. Ndax xam ngeen ne njàng mii ak ni mu demee kenn mënu ko defal kenn, ay ñaari dërëm ak yooyu mënu ko def, salaire sax mënu ko fay. Kon te itam luy war a wéy nga xam ne dangaa jàpp ne war naa dem ba yow doo fi nekkati, war ngaa teg ci ña fay ña cay nekk loo xam ne ëllëg buñ la gisul du ñu ne buñ ko gisoon bañ ko ba mu fi nekkee di lii ak lii la. Loolu rek la moo tax loolu la, te du léegi de, depuis fanweer man bi ma njëkkee ñëw Amérique gi 1986 la signé fi contrat ak avocat bu ma fi amoon muy Tom Thomas, ñoo xam ne Australie lañ jóge ñu daje fii, loolu moo ma fi indi woon. Kon damay liggéey, mësuma ko wax, ndax damay wax ne publicité ñun duñ koy def, dañuy informer. Lee ñuy liggéey xam nañu ne man xam naa lii ngeen di def, sëñ Thiam ak yéen di def ak sëñ Sall li ñuy di def, ay li ñuy def xam nañ ko. Man de damay def ne léeg-léeg nga def ci Yàlla loo xam ne da nga naan waaw Yàlla de man de personnellement déggewu mu moom ak moom ak pay, waaye da ngay def loo xam ne soo ko defee fi saa si nga gis lu ko wóotal, nga ne moom mbaadu Yàlla mii moom lii sax li muy wax ne ëllëg day fay ak yooyu, mbaadu dafa ma koo far jox tey. Xam naa ci dara lool, ndax ni nga ko junjee léegi ci sa jigal am na ku ko fi wax léegi, 2 at yi ku ne xam ne ne Sénégal bari fa ay liggéey jafe na. Booy génn mbusoobe yi ak ndaw kundaay yi lañ daal di jël la nga leen jox dénk leen ko, dañuy def ne seen yëf la. Ba tax na lii amoon tax na nga jooyanti lépp. Am na ñoo xam ne da nga leen di wax sax ne leen léegi kat ginnaaw da ngeen doon dem ci ay pëlëki joolaa pour ñu téye ma ba du ma xam li léegi nag delsi naa. Am na ci koo xam ne daf ne ah sëñ bi nag ay waxam day ëpp, xaw ma xanaa dafa jël lu bare. Waaye loolu lépp da ngay am occasion pour defaraat ko ba la nga doon liggéey, nga xam ne mbirum Yàlla Yàlla rek la. Lii nag dafa baax di wax léeg-léeg.
Ndax am na ñoo xam ne dañoo tuuti. Yéen ñi ku yaakaar ku dul koo xam ne xalaatul lu dul ku ñëw ci yéen xaalis rekk ko yëkkati, kooku matadi la. Waaye am ngeen seen fulla nag bay def loo xam ne yéen itam ku leen wax soxlaam te Yàlla jox leen ko, parce que du ngeen perdal, ndax dafa am lu tax ngeen koy def ak ko tax ngeen koy def. Kooku moom amu leen problème boobu yéen. Ki am problème kay mooy ka ca dugal lu ca bokkul. Barab yii nag day barab yoo xam ne ak liggéey bi ngeen di def, damay wax ne mission la ci yéen, ndax barab boo xam ne ba nga fay ñëw da ngaa jàppoon ne boo fi amee ay fan la nga bëgg soo ko amoon doo fanaan wala doo fi am ñaari fan. Tey nga ñëw ba fii di def loo xam ne su xam nga ñi fi génn xaalis ñi ñëpp parewaaru, mën naa am parewaaru wuñ ko woon te xaj na ci ñoom, mais Yàlla moo leen ko jaral, ndaxte hijra bi ñu def, fa man kaan hijratu ilallaahi wa rasuli fa hijratu ilallaahi wa rasuli. Bu fekkee immigration bi nga def Yàllaa tax, mais foo gis lu bokk ci Yàlla te nga nekk ca bitti da nga koy def. Bu fekkee àddina rek la nag, boo taxawee fii ñu wax loolu da nga naan man kat lii du ma ci dugg, parce que su ma ciy def am naa calcul naa, parce que diine du calcul, mooy conviction la, gëm-gëm la. Soo dee calcul ne lii su ma ko joxee suba sama la ma waroon def nangam nangam, booba nekkatul diine. Waaye liñ la wax fi saa si waajaloo ko woon nga def ko te Yàlla tax, kooku calculul ci diine. Calcul ci diine nag mooy lépp looy def nga jàpp ne lee tax ak de boo ca deful dëgg. Am na ñoo xam ne am nañu lu bari mais duñ fi sax ñëw, wala bu ñu leen waxee lu demee nii, buñ am buñ ca doon buñ mënee te junni dërëm lañ cay def, parce que wax jaa tax. Waaye ki mën a jël alalam soxla ngeen ko, kenn ku ci nekk lim fi joxe xam na ne xaalis la, du caaxaan. Mu joxe ko te Yàlla rek tax, te ba muy ñëw ci lii dañ ko wax, ndax gis naa ñu soññe saa suñ sàll ñoom ku ne soññe na ñaari yoon, kenn ki nga xam ne kenn ku ci nekk la nga joxe waat wóor na leen ne waajaloo ko woon. Mais lan moo tax loolu? Mooy Yàlla, parce que calcul woo. Boo doon calcul la da nga naan joxe naa te lii dama ko war a defee ëllëg suba wala def nangam. Loolu nag mooy gëm-gëm. Gëm-gëm boobu nag ñu nu dimbale ba Yàlla dimbale nu ci jaarale ko ci ay góori Yàlla. Yàlla na leen Yàlla fay. Tamit di leen ñaanal baax na, ndax kat Yàlla tuutiwul. Baat bi noonu ko mën a waxee rek mu porté. Kenn rëyul ci moom. Yonent yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis ngeen alxuraan léeg-léeg mu wax ci loo xam ne da nga naan waa mais kan la Yàlla di waxal, mais da nga naan mais Yàlla la. Bu dul Yàlla kenn du ñemee wax ak moom noonu, waaye moo ko bind, sàkk ko, indi ko ci nun, teg ko ci sunu di ko jottililoo ay waxam. Loola lépp teewul kon ñu ragal ko ba tax nit Yàlla yi boo leen dee jàng di jàng seeni wax ak seeni bind da ngay tiit yow, da ngay xam ne yëf yi daal nañ nu boole ci ñu yóbbaale ñu rek, mais yombul. Yàlla mbirum yombul, ku la ko yombal rek de ko moyu te sori ko sax. Damay man damaa dem ak amul ku jaarale feeg nun ñëpp a yem ak ñëpp a yem, ku ko wax ci werante ngay dund, ngay nekk ba àddina di tukki te doo yey, parce que loolu nit waru koo xam, nit ku ne xam na loolu sax, nit ñi ñëpp mën bu ko defee ne Yàlla itam côté boobu nit ñi mënuñu cee yem, parce que ki ca def ak ki ca deful bokkul. Waaye di jéem fu lu baax yëngoo wala foo ko déggee def ca, loolu mooy wone ak ngëm. Ak ngëm dafa xóot. Ki ñu ne ko dimbale nag ban man ko def mooy nit Yàlla yooyu fexe ba won loo xam ne koo ne sa boo koo tudd Sëñ Tuubaa wala nga tudd Seex Sidi wala nga tudd ko mag ñooñu, koo ci tudd rek xoolatu la yow, kooka lay xool. Bu ko defee nag kooka léeg-léeg nga defee ne da nga koy nax, te fekk moom lu tax muy def moom xam na ko, yaay nax sa bopp. Moo tax lii ngeen di def ku ne xam na ne ay 1000 dollars, 1000 nangam baax na fi Amérique, 100 dollars baax na Sénégal, ay fukki junni ak nangam la, kooku ay dépense ndaw ku ndaay la ak buso bi. Bu ko defee loolu bu doon calcul nga ko tax a def doo ko def, man na ma dépenser ay fan. Loolu nag mooy kon dalal leen seen xel te xam ne fii ñuy def lii ngeen di def, barab yi ngeen di liggéey mooy lislaam.
Sëñ Tuubaa ñaaroon na li suq dawaaman futuhaatin akoonu biha musaliman bi hudal islaami xaddaana. Mais loolu Yàlla na ma wutal ay conquête, parce que l'islam bi mu déparé, jullit yi am nañ lool ay bunt fu ne ñu dugg ubbi fa, fu ñu def ñu naan fa tax nañ ubbi nañ nangam, ubbi nañ duggul fi gën ba Europe ñu dugg fa, fu ne ñu dugg fa, Yàlla yombale leen ñu nekk ay muslim. Foo ci dem ci château yi nga xam ne mooy nekk ay surtout ay Espagne, ay Alhambra, da nga fa gis seen jeexiti jàkk, mais ngëm moo fa génn. Moo tax bañ leen fay génn mu ñaaw lool. Yàlla nag kenn du ko parax paraxe. Ba mu leen mayee fu ñu duggul dugal fa lislaam, nit ñi gëm leen. Loola ñu dem ba ci biir lislaam ja, gëm nga dem, lislaam yi kese des fa, mais dañ leen a génne. Kon yéen bu leen xeeb seen lii, dañuy jàpp ne rek conquête yooyu nga xam ne islaam a ko amoon fu ne, yéen ngeen di ay nit yoo xam ne jàpp nañ ne amu leen doole, mais am ngeen ay valeur ba tax ngeen di dem ci dëkki at. Boo demee Italie, boo demee fu nekk ay nangami sant sëñ Mourtala talul ay kii. Doomi sëñ Tuubaa yi ak doomi ak kilifa yu baax yi amuñu problème mu àdduna, xam nañ ko, dañ koo xam nag, parce que dafa am xaaj nag ñu ko xam ak ñu ko bëgg. Ñi ko xam duñu perdre temps, alal du leen taxat, buñ gisal lu mu ca dem, buñ ko yoru sax danañ ko wuti def ca. Ñi ko bëgg nag mooy ñi defe ne lu leen ci wéy rek, lu ca weesu rek perdre nañ ko. Kon bëgg àdduna ak xam ko dafa bokkul. Yéen nag jàpp nañ ne xam ngeen ko, ñun duñu juge, waaye xam ngi weesuwul koo xam ne loo ko wax ci lu baax mu def ca loo xam ne bu ko waajal lu sax mën naa génn la ci poosam lépp def ko ci ngir Yàlla, mais kooku xam na, parce que xaalis jumtukaay la wante du jëmukaay. Ki koy def jëmukaay mooy ki ko xamul te bëgg ko. Fam ñu ko xam ak ñu ko bëgg. Yal noonu Yàlla musul ci bëgg gi. Mu mel ne kon lii ngeen nekk di sonn, kenn di def barab yii, ngeen jàpp ne yooyee nga xam ne l'islam daf ko perdaloon ci dëkk yi tubaab yi, jàpp leen ne yooyu yéen da ñaanuk sëñ Tuubaa googu mu ñaan li suq dawaaman futuhaatin, di ñaan Yàlla mu delloo sel ko conquête yooyu. Ah noonu de noonu lañ mën a firee bay bi, parce que tamit seeni wax kalaamul awliyaa laystu afhamu li annani ana woowu mu ne su koo xam. Ñun nag ni ñuy firee di ko jàppe ay jàngat rek la. Suñ gisee ne loolu amoon na te amatul, lislaam ñu def toroxal leen ci Europe, toroxal leen fu nekk, yaatu woon na. Ñu dem ba ngeen di ñëw ci barab yoo xam ne yéen amu leen lu ngeen seeni kër sax amu leen lu ngeen ko defaree. Sëñ Mourtala wax ko ngeen di ko def, te bi mu koy wax yéen a tax. Fi bi muy indi 55 000 dollars 89 xaw ma booba ay ñu bari ay caaxaan lañ ko defoon, parce que dañu naan defoon ne sax yow koo xam ne yow boo luyee foo luyee da ngay nëbbut, kooku naka lay diglee ko wut ko. Mais xëy na Yàlla dimbale na ko te xam ne yéen a koy mën a sottal. Kon loolu l'islam perdre loolu lépp ci àdduna bi tey barab. Moo tax li sëñ Murtada Amar di nettali ne sëñ bi dafa waxoon ne bu ngeen demee ba jógee fa te dara desulu fa lislaam, kon dafa mel ne la lislaam perdre loon ay nit yu amoon doole, amoon xam-xam, fexe ba loola rëcc leen. Yéen ngeen ñëw ñu defe ne ñu doyee di ngeen fexe ba barab yi àddina yéen njëkk a xalaat loolu. Démb bi ma koy waxanteeg waa département d'État barki démb ci altine bi, dañu ko yéem ne leen ñun loolu sax ñun dañ ko tudd ay centre culturel, këri sëñ Touba, këri lislaam la sëñ Mourtala daan wax. Léegi lan loolu la moo tax lii ngeen def ñii fi taxaw, ñun dañuy wax ne nekkati di tudd murid laak tijaan laak xaadir laak nangam la, kooku dafa xew yi. Sëñ Touba waxoon na ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawa min ilal jilaani aw loolu dañoo war a weesu, xewi na. Na ngeen def nii ngeen di def, lu ngeen nekk ngeen ànd ca di def. En tout cas li ma xam mooy kilifa yi moom réeroowuñu.
Moo tax léeg-léeg da ngay rus, may dégg gis ci média koo xam ne day taxaw wax ci kër loo xam ne li ma ci gën a yéem, li ma ci gën ma cee yéem, benn nit ngay gis mu téléphone ne ko jox naa la oto wala jox naa la ay millions, te ku nekk ci jàkk toog ca sukk fee di yalwaan du ko jox 100. Xam nga kooku jaxasekat la. Dafa am ñoo xam ne ba léegi sii dafa mel ne dañ leen a yebal ngir ñuy jaxase, parce que nit boo ko bëggee doo ko wutal am noon, mënu nekk. Yooyu da ngeen koy bàyyi xel, bu leen dugg ci yooyu. Ñooñu di def yooyu, ja jox naa la lii, jox naa la tissu bazin, jox naa la 100 000, foo ko jëlee? Est-ce que mbaa du blanchiment, mbaa du drogue? Xawma de, parce que am nañ loo xam ne nit ki bu koy def façon joxin wa da ngay jàngat lan moo war a tax, parce que ku bëgg lu baax nii ngeen def yoru leen kenn ku ne la ne sa poche di bi ñu tuddee Yàlla te muy wér. Te am na ci ñoo xam ne ñooñu bu doon barab bi duñ fi joxe dara, mais loolu nit du nax boppam. Kon nañ nu dimbale ci yenn yi. Kilifa yi tal nañu leneen, tal nañu ay wax, tal nañu leneen, te jamono bi doy na waar. Kon nekk leen ci lii ngeen jàpp ne barab yi ñuy lig ngeen di def seen xaalis dafa remplacer loo xam ne l'islam daf ko perdaloon, ñun noonu lañ ko déggee. Te xëy na ñañ jàpp ne war nañu ko mën a def, ñi ngi def ay dépenses yu dul jeex. Léeg-léeg da ngay bët ki dem lañ jóge ci dëkki tubaab ay indi ay milliards, an nga xam ne oto yi nga indi sax benn bu nekk ay centaine de millions lay jar, nga dugal ko ci ay bateau ki avion mu wàcc ci dëkki tubaab, dañ lay reetaan. Nga topp hôtel yi, hôtel bu ne nga ne foofu na fa ñëpp génn, te ne ay jullit nga. Ñooñu du ñu ay royukaay. Moo tax suñu système jàng bii ñu jàpp ne lu Yàlla def rek la, ñun du ñu damu de, parce que damu moom la ñuy moo tax dañuy wax xale yi bu leen bokk ci ñu defe ne egg nañu te départ guñ. Loolu day am léegi, nit day defe ne egg na te fekk départagul sax. Yal na ci Yàlla musal. Jàng boo koy def bul jàngantu, waaye foog nga jiital ak pas-pas ak ngëm. Li tax ñii du ñuy waxtaanal ay waxtaan ñu di ko gëm, ñu di ko dégg, man de damay waaru sax ci seen wax. Danañ wax loo xam ne yow day mel ni mosoo koo xam te mën a jaar nga fa, waaye gëm-gëm bañ koy waxee moo lay indil, moo la koy xëccal. Kon loolu moo tax système yi ñuy yore ci njàng mi xëy na mat naa xam, ndax sëñ Maamoun ñoom ñi xam nañu bu baax réew yu naar yi léegi. Bu njëkk xam nañu, am na jamono yoo xam ne sax boo bëggee diplôme nit da lay toogal sa place. Waaye loolu Yàlla ñun fii ñu nekk état Sénégal moo tax ñu di ko ci gërëm bu baax, di ko wax, parce que dañoo fekk fu jafe ay 30, 40 at nekk nañ ko di lijjanti pour am baccalauréat. Gis ngeen résultat yi ñu am léegi ci Al Azhar. Bu dee université bi tamit Sénégal, état Sénégal di ñu yónnee ay étudiants yoo xam ne ñoom ci boom boo leen bëggoon a yóbbu fenn dutuñu ko def, parce que léegi lépp lu jëm ci bu njëkk théologie lañ lay jàngal, wante léegi lépp lu jëm ci technique ne ko ni nga ko junjee léegi lañ la ca ña la man nga mën nañ ko ba man ca loo xam ne mënoo ko. Loolu moo tax nag lii ñuy defit mooy ñeenti faculté yooyu ñu def ak projet boobu ñu def ci yoonu kii bi mooy miir boobu, cinq juróomi faculté lañ fa tàmbali, ña nga ci liggéey bi. Mais bokk na ci communication, parce que communication dafa am solo. Léegi junj naa ko léegi, Yàlla kar yi ne décrété na ab yonent ne ko def ko bu ko Moussa ñaanee, parce que pour mu mën ko waxal, ndax wax ji mooy tax mu mën a sotti. Kon communication du caaxaan. Bokk na ci ñaar yi nga xam ne moom lañ njëkk a tàmbali fi mu ne ca liggéey bi mooy communication. Wante nag ñun suñu éthique ak déontologie xëy na définition bi de xëy na, mais ñun lépp ci diine lay tege. Ba ci finance islamique bi nga wax sax suñu déggin ñi ngi ci façon bi bañ koy déggee, foog nga dégg diine xam ko ba pare. Loolu moo tax communication foofu ñuy def noonu, ñi nga xam ne dañuy def journalisme ak ñu mën di doon ñu bàyyi ko xel.
Ndaxte lépp looy def di ko xam te diine lalu ko, parce que bu ñu nee diine da ngay defee ne rek diine mooy àdduna, mooy lépp. Yàlla daf ñu ko kat, daf ñu ko defal pour orientation yi, pour ñu mën moo ñu yombal lu ne. Lépp looy jàng mi xale yi am léegi ay licence agronomie ak nangam ci diggante yu gàtt, mais digg barab yi ñuy liggéey yëpp dañ leen def fi ñu eggee rek dañ leen def chef de service fi saasi, ndax seen compétence ak seen comportement. Mais loolu tey dañ leen doon jàppe rek ay kenn xamul. Bu ko defee yooyu nag ngeen xam ne lii ngeen def moo loo mooy loolu rek la. Da ngeen a nekk ci mission, nekk ci barab yoo xam ne fee di département d'État day weg nañ leen, te ñun ñu ñuy fere fa juróom-ñetteelu at xamul juróom-ñeenti at, ku ne xam na ne bu ñu fa dem di wax loo xam ne suñu bopp la, te ñoo koy fixé sax réunion bi, rendez-vous bi ci Sénégal ci seen ambassade. Lan moo tax duñu xam nañu duñu wante moo tax réew mi itam réew mu am solo la ci côté valeur, xeebuñu nit. Boo gisee sunu dëkk yi nga xam ne yépp lu ñu tànn lu bari lu ci yeex mooy nit ki dee ko bàyyi mu dee ko respecté en tant que nit. Waaye nit boo ko xoolee ci ak colom wala aw meloom wala loolu mën na laa indil ay jafe-jafe. Da ngay jël nit rek teg ko nit, feek nag def na lu dul yëfi nit. Bu ko defee rek jàppal na itam sax xëy na mën naa nekk nit. Moo tax damay wax ne li ñuy tudde gëm sa bopp ak dafa bokkul ak xam sa bopp. Wa iza xiila lahu ittaqillah axadatu al-izzatu bil ismi, kooku mooy gëm sa bopp, mooy lépp loo nekk ku ca nekkul du dara, kooku nit du ko def. Walillahi al-izzatu wa li rasuli wa lil mu'minina mooy xam sa bopp. Boo xamee sa bopp, képp ku ànd ak yow ca la nga ne, nga ne ko ah yow de noo daje ci lu baax, bu jàpp ne sax yaa ko ci indi, bu ci àndul nga jàpp ne dafa am weneen yoon moom dog boo xam ne moo gën sax li nga nekk. Bu ko defee jàmm ne ñooy, waaye loo nekkul ko ca nekkul muy àddina di tukki, loolu dafay tardeel ay nit. Léeg-léeg sax ma wax ci lu ëpp, ndax sëñ Maamun mi ngi ne summi mbaxanaam léegi, te wallaay boo ko soloon xàmmee ma ko sax. Waaye am na ñoo xam ne nag boo ko fa defee bu wutul dañ la nga am problème, dañ naa ah sëñ Maamun mi ko dafa soppeeku léegi, te fekk loolu du soppi nit. Nit ci li muy def ci biiram la nekk. Bu ko defee loolu ngeen xam ko bu baax, lii ngeen nekk mooy lu ngeen am def leen ko ci. Ñu ngi gërëm bu baax Jeeju, parce que bi ñu demee ci kër gi tey maa ngi soog a xam bu baax liggéey bi yombul. Dëgg la yeex na, xëy na amoon na ay gàllankoor ci ñoo xam la ca biir yoo xam ñun daal yooyu suñ dugg ci li ma wóor daal mooy lee ma gis bu liggéeyu caaxaan te dana egg incha allah. Ñun nag du ñu ay nit yi waxi baatin yooyu, parce que baatin moom ak affaire yooyu moom wax dëgg yàlla duñ ci dugg, parce que amuñu ci accès. Waaw, ndax wóorut, ndax yàlla mën ngaa dem ba ci biir bu la ko joxoon sax doo ko kii, ndax yàlla daal moom yàllaa ma. Bu ko defee li ñuy wax rek mooy boo ko jàngatee ca biir liggéey ba nam demee ak fam tàmbalee dafa mel ne mënul woon ñàkk ca lee. Mu mel ne kon Jeeju ñu ngi koy sant bu baax ci liggéey bi, ndax yàlla yi tamit toujours dafay mooy régler problème. Yàq ya ba xëy na loolu lépp bu leen ci duggati sax, ñooñu yëpp xëy na amuñu problème. Nit ku am na loo xam ne ku ko xam doo ca dugg. Dama daan wax ne bi ñuy carrière université am na borom yi xam-xam yoo xam ne dañ ne woon du am, mais amul problème parce que xëy na mën nañu am dëgg ci loolu, defe na noonu la mën a demee. Dama doon wax ne la jiitu sëñ Murtada amoon benn problème mu gëstu nekk fee di bokk, jàpp ne rek nit daal am na mu ngi noonu. Waaye diggante bi xam naa fi ba xam lu mu bëggul woon a xam. Am na lu may tuddee sax bidaayatun saaba wa mufaajaatun mutaaddida, ñi ngi ci sori nañ ci lool, lépp nga ca biir nag. Ah, bu ñu eggee xaw ma kañ lay egg nag, yal na nu fi fekk. Waaye daal léeg-léeg nga am lu la bett.
Yoo xam ne doo xam lan la, waaye daf lay dolli. Yaa ngeen dégg ma naan dem lu dul dañ lay tooñ, dégg nañ ko, waaye dañ lay tooñ nag moom duñ ko dégg parce que dañu am bokk. Ñu tooñ yi ñu daan def liste léegi, ñi ñu tooñ ñëpp ñu dugal leen ci, bu ko defee ñu bari dañ ci bokk. Waaw, waaye daf lay jariñ, da nga ciy jànge, ndax léeg-léeg nga dem ba defe ne ku la wax dara dara la, fekk tey da yi tamit Yàlla ñu di ko wax ittaxadallahu waladan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu di ko wax sëñ Tuubaa bi, yow nga nekk nit koo xam ne du dara, nga dem ba jàppoon ne loolu ndekete yoo mbir mi loolu baax na lool, da nga xam. Te it dana tax nga mën a xuloo xuloo dikkee, ndax dana jàngataat lu bari. Ku la ne cocc fekk jàngat nga ko ca biir ba xam ca loo xam ne boo ko waxoon àddina tukki. Loolu sax jariñ la ci ñi nga xam ne noonu doon amuñu baatin. Kon góorgóorlu leen te def ci seen alal, da leen di dolli, da leen di waajal ëllëg. Du perte, du xaal, du calcul. Bu leen calcul, calcul amul ci diine. Diine boo calculer rek am nga problème. Calcul sax du 1 plus 1 égale 2, parce que mooy calcul, parce que am nga résultat 2, kooku nga soxla. Waaye diine amul loolu. Booy def da ngay def te doo xalaat ne dara laa ci am, danaa ci am résultat. Loolu mooy tax nit ki mën a àgg ci foo xam ne du ko sax yëg. Yéen itam defee leen noonu rek, waaw, may na leen xol bi ak ngëm gi, sens la boo xam ne kenn mënu ko lijjanti. Maa kunta tadri mal kitaab wala al iman walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi. Yàlla moo koy joxe. Yàlla loolu la waxoon yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu na ci ay barab, judd boo xam ne foofa lu nekkam la woon. Kon sunu boroom moo ko dab. Ñenn ñi sax dañuy wax ni mu demee, opération yeeg nangam nangam moo xam, waaye lu mën a xew defar nañ ko ba mën a dékku lu mën a jóge la ci sunu borom, jotal na ko te du ci am problème. Jële ci Yàlla di jox nit, kooku beneen niveau la. Kon nag moom itam Yàlla na ko Yàlla fayal, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ngeen baal ñu, gudd na, ñu ngi yàq te dañ ne woon rek ñu sànni ci kàddu tuuti, waaye ñu ngi sant ñëpp di xam ne bés bi fii tamit ñëpp xamoon, jàppoon nañ ne at yi weesu metti woon na, ñaari at yi yal na ko fi Yàlla jëlee, waaye teewul ñu gis ngeen di ngeen wàññiwul ci yéen dara. Ñi fi nekk waxtu wu ne ña nga ci lañ ne woon, loolu mooy gëm-gëm. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm soxna yi, di leen sant ngeen góorgóorlu toog ba guddi, bàyyi seeni njaboot, lépp lu ñuy def ngeen def ca, ngeen tam Yàlla na leen Yàlla sàmm. Kon nag ngeen baal ñu àq. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.